Nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com, te bu leen fàttee di bës cloche bi, mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi ngir ngeen man di topp suñu
هو الذي لبر خير ولا على في زيادة ونولا محمد صلى عليه بسلام وسيلتي لا غير هذا الكلام سند الأكرم تبيا يدام بأنني خل وهب وقديم لا ختامي وما لك ولي سوانا وجه الغدارة أيتنا على الهدى فقلبوا ولي سوانا ساخرين انقلبوا تسليم باق قاد لي ثوابا على الذي أورثني ثوابا على الذي طلب كوني.
Mbokk yi jàkkaarloo ñun ci duñu seetaan, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Su ngeen gisee jotaay bu tedd, jotaay bu sell bi, waaye itam ci bërëb bu tedd, bërëb bu sell bi, waaye itam ci bis bi nga xamante ni Sénégal dutu ko fàtte, àdduna dutu ko fàtte, yoonu murid yépp dutuñu ko fàtte, waaye itam dëkk bu sell bi di Touba duñu ko fàtte, muy bés bi nga xamante ne ci la tànn dëkkaale ji borom subhaanahu wa taala, Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké. Tey jii ci guddi gi nag ñu koy fàttaliku, mbooloom bàyyi ko ci ay gox yi fasantikoo, bàyyi ko itam ci dëkk yu nekk, ñëw tey fii ci jumaay Touba ji ñu nekk. Ñoo ngi fii ci penku jumaa ji, toog ak kenn koo xamante ni bii kenn dutu ko présenté ci Sénégal, macha Allah, waaye itam àdduna wërngal këpp, mu di Serigne Abdou Lahad Diouf. Cofeelam ci saa su nekk da koy fësal, moo tax bi ñëwee fekk ko fii mu may ñu ci boppam benn jotaay boo xamante ni ay témoignage lay doon ci jëmm ju tedd ji nga xamante ne moo di Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké. Kon Serigne Abdou Lahad, ginnaaw bu ñu la nuyoo, ziar la pare, jéggul la bu baax a baax, fekk nañ la ci ay mbir waaye teewul nga may ñu ko ci sa jëmm.
Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ndeysaan, bisub tey bii dey kenn dootu ko fàtte. Mi ngi may fàttali, maa ngi koy fàttaliku njaareem la ma fekk ci ku ñuy wax kër gu mag, may jàng màggaluk Cheikh Mori Mbuub, cant guñ doon def. Waaye dama rajas rek, sama yaram wi diis gann, sama xol bi naqari. Ma jekk-jekk dagg njàng mi ne leen man dey mënatuma jàng, jàngatuma. Mu am werante, ñenn ñi sax dañ koo gise woon ne xëy na dama mer wala ma gedd njàng ma wala dara, waaye booba sama xol ak sama yaram moo ko yëg te xaw ma ci dara, Yàlla xam na ko. Bi ma tegee micro bi génn baas bi, bi may dem ba tolloog génn njaareem bala ma àgg Gosaas, ci lañ ma woo téléphone ne ma Cheikh Saalihu Mbàkke xutbub jamono wàcc na, dem na àjjana. Noonu laa dëppee dem Tuubaa. Fajar googu tiis na, metti na, mel na àdduna day bëgg a tukki rek. Waaye nag Sëñ Saaliw du fi jóg mukk, du jóg ci xol yi, du jóg ci xel yi, du jóg ci bët yi, ndax loo xoolati fii ba àdduna yi tukki gis ci Sëñ Saaliw. Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Ñu ngi koy jaal waa Xelkom yépp, di ko jaal mbokki dong yépp, rawatina waa Daaru Rahmaan. Di ñaanal Cheikh sëñ Cheikh mu sëñ Saaliw, Yàlla yàggal ko fi te may ko wér, moo ki rakkam yépp ci barki Borom Tuubaa. Fas yéene teewlu bis bi nag, ànd koog yéen bu baax a baax ci njàngum alxuraan ak xasida. Jërë ngeen jëf, sëñ Saaliw, Yàlla na ko Yàlla fay.
Yi nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com, te bu leen fàttee di bës cloche bi, mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi ngir ngeen man di topp suñu.